Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne comité national gi nga xam ni moo yor wàllum weer wi ci réew askanu sunu gaal mooy ñi nga xam ni ñoo naan tabaski na noom, kori nanu mbaa woor nanu. Yëgle kaay gi ne ni ki démb le 20 bi day ci la ñu daje ngir rek wax àddu ci li nga xamante ni moom moo di ci jullik iitu korite gile. Yëgle kaay gi ni ma ñoom day àddu nañ ginnaaw bu ñu boolee mboole seen information yi nga xamante ni moom la ñu am ci représentant yi nekk ci localité yi nekk ci réew askanu sunu gaal gi yépp, rawatina ci fi nga xam ni moo di ci kër kilifay diine yi day ak saytoo ko saytuwaat ak waxtaan wu yaatu wu nu amal. Xamal na nañu ni weer wi feeñul démb, manika niki tey jile dees ko mën a gis ci askanu sunu gaal. Te itam bu boobaa niki suba ak jàmm ak salaam la ni kori mottali gi tay dàbbali gi mani weer wax mat na. Ubbil yéene kaay bi, kaamil na 30 jours donte sax de am nañu wari niki tey jile. Yëgle kaay gi ni ma waaw, imam Serigne Talla Diop de yëgle na xam la ni am nañu gis weer wi ci réew ma askanu sunu gaal gile ca jàmm gën fora. Yëgle kaay gi yemul foofu ni ma ca Lac Rose, ca Louga, ca Ngeer Malal, ca Kaolack, Ndangaan, Nioro, Côte d'Ivoire, Arabie Saoudi. Moom imam Serigne Talla Diop de xam la ne ni niki tey ci aljuma gile lañu ñoori ci réew ma askanu sunu gaal. Wax naa la ko de, kon daal faaw ñaari korité tété. Lu ci am ba des daal moo di fi mu toll nii tembe de ñi nga xam ni ñoo di borom kër yi, ay waay góorgóorlu yi laa yërëm. Fi mu toll nii fu ne laa la wax ña nga fay dóor seen bopp laa wax ngir am li nga xam ni moom la ñu koree ñoom ak seen njaboot. Yenn tailleur yi ci réew ma askanu sunu gaal day neeñ fi mu toll nii tembe gisuñu dara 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 ci ñaw. Réew ma askanu sunu gaal de lépp ci ñoom taluñu li nga xamante ni ab ñaw mbaa ay garawaas ak i sëwa moo ay coquette, déedéet. Ñoom la ñu tar moo di ginaar gunu lijjanti ko ak pomme de terre gun sa sànni. Fi toll nii tembe moo ub yenn boppi borom kër yi de. Borom kër bii di Sitor Ndour, yëglekaay gi ne jigéen de nara na tax narul woon a koree këram, waaye yëglekaay gi ne këram lay kore ceetetet korite gi fekk gim ko war a fekk këram. Ubbil yéenekaay bi, am na ku ca yëkkati ay kàddu wax ca kooko Guy Marius Sagna lay wuyoo. Moom day ne njiitu réew mi président Macky Sall, preuve yi nu am ci Sitor Ndour bu ko amoon ci Ousmane Sonko du ko ba mu génn. Revue de presse du jour ko xamle café daal balaa neex saf sap ak jar tàng jëri laa la wax. Guy Marius Sagna député bi la dey nee na man ba nëga ni xaw ma ana lan moo waral sabab rek ñu libéré Sitor Ndour. Ah waaw, koo xam ne dañ la accusé viol ci ab jeune mineur boo xamante ne amul lu dul 16 at, 16 ans. Ma nga naan Sitor Ndour mi de bu doon ni élément yi Ousmane Sonko am moom la am, kenn du ko convoqué ca gendarmerie ba. Yëgle kaay gi ne ak lu mën a xew daal jot na mus lu tolloog 8 weeri kaso cey jigéen moo doy waar te yéeme ci réew mi lee. Seetal ma ba tey jigéen ci mbirum topp kaay yi ci Facebook. Ubbil yéene kaay bi, yéemeeti na te doy waar. Coro Mandela moom Walf ma nga ca kaso baak ñamu àndal. Ubbil yéene kaay bi, moo ne sax day jéem nañoo demandé liberté provisoire waaye mujjul jëriñ dara ba ci li nga xamante ni moo di état de santé gi niy wax sax. Yëgle kaay gi ne teewu koo toog ca kaso ba. Chroniqueur ub télévision Walfadjri gi le day di Coro Diouf, yëgle kaay gi ne fanaan na li nga xam ni moo di guddeem gu njëkk ca kaso ga ni ki démb ci alxemes gi. Da ngay seetli rek ci wàccaayu korite gi le moom mu fa séena koo amale ca kaso ba. Waay waay dundu gi sotteegul daal dëgg dëgg, lu ne xaj nag lu nekk ca xaj kay. Xoolal nañu wax ci diggante ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi, njiital parti réew mi la di Idrissa Seck. Yëgle kaay gi ne ma njiitum réew mi président Macky Sall, seen diggante ñoom ñaar mook Idrissa Seck, ma ni la fi mu toll nii tembe bu doonub série la jàppal ni fin de saison la ñuy wax. Idrissa Seck ak njiitum réew mi président Macky Sall, yëgle kaay gi nee ma séparé wu nañu, waaye nag tàggatoog à l'amiable, maanaam waxtaan ba juboo. Ginnaaw recevoir gi nga xam ne moom la ko njiitum réew mi recevoir ni ki démb ci alxames ki, yëgle kaay gi ne ca la nu waxtaan de ba juboo. Yëgle kaay gi ne ma ci fan yu néew sax de njiital Conseil économique, social et environnemental seen naa woo presse bi wax ak ñoom, amalub déclaration ngir rek officialiser mbir mi. Nanu daw ca wéq jiital ga wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Sadio Mané di dundu. Ay Sadio Mané ñaanco moo ne ci jafe-jafe lay nekk de, waaye seen match bu mujj bi lee jafe-jafe yi teewu ko wone boppam ba sax daal di créer li nga xamante ni moo di ab penalty jox waa Bayern. Malick Daf day yëkkati na ay kàddu wax ci Coupe du monde ñi nga xam ne amagunu 20 at. Yëgle kaay gi ne xam la ne ni demuñu ca Argentine ngir fo, dañ faa dem ngir wane suñ bopp laa la wax, def fa tas sa baara mun a tës tës gu am solo. Ngay jàpp li nga xamante ni moo di xaalis bu bon ci réew mi, defatu nañ lu am solo. Yëgle kaay gi ne xaalis bu tàkk lool. Jàmbaar yi day jàpp nañu ay faux billets yu tolloog milliard. Ubbil yéene kaay gi ca Malika. Ñoom day yëgle kaay gi ne am na ci benn gradé bu mag bu bokk ci armée askanu sunu gaal gi le. Lu ci am ba des daal ngooy nañ ca ñeenti nit cey ñun fu nu jëm ci réew mi lee doy na waar, yéeme na. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jàggeen jëf. Jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Waaw, wàllum faux billet nag moom nag léegi nag moom nag mun nu ko wàcc ci réew mi nag, ah supprimer ko carrément ci réew mi. Waa ñii nag ñii loolu lan mooy seen problème? Te nag dañ ci non milliard faux billet milliard, imaginez milliards yooyu duggoon ci réew mi tas, ah dem ci sunu yaay yi jaay ay clémentine ak yooyu, ah xamuñu ci dara. Boo leen joxee billet 10 000 dañuy jël, xamuñu ci dara di dañ cee xam dara. Ah ñëw jënd lu tolloog njëgu 8000.
Wala nga jënd 5000, jox leen billet 10 000 faux billet, yóbbu nga seen 5000, joxoo leen dara. Xoolal loolu, imaginer loolu tamit, c'est quelque chose boo xamante ni c'est à revoir, lu ñu war a xoolaat la. Ah, kon donc kun ci jàpp nañ la tëj, xaalis ba ñu taal baaxut kay. Lu baaxul dañ koy yàq, lu baaxul kay dañ ko war a jële ci réew mi. Mais coowul faux billet bu tayee Thiès, bu subaa Malika, ginnaaw suba feneen ak feneen. Mais pour quelle raison? Waaw, mais nag coowul faux billet war naa mën a jeex, jóg ah ci réew mi, askan sunu gaal gi nag. Waay, ah, il est temps que mu jóge fi nag, il est temps que mu jóge fi. Waaw, ñun mënuñu tout le temps coowul faux billet rek. Ah, xaalis bu bon boobu bu duggee ci réew mi musiba am. Ah waaw, bu ci duggee musiba am. Ah, xoolal topp kaa yi, wàllum kaa yi, ku ne ñu ko ciy tudd, kilifa ku ne ñu koy tudd ci wàllum kaa yi rek. Xam nga ni lii lu doy waar la de. Ah waaw, nu ñuy def, nu ñuy def, nu ñuy def? Ah, maanaam kaa yi, xam nga wàllum kaa, xam nga bu njëkkoon penc amoon, ñu daan toog ci penc ma da waxtaan, ah, wala ñu daan daje ay tuur ak yooyu noonu di waxtaan. Mais léegi amatul, téléphone yi ñoo fi nekk ak ordinateur yi. Léegi ñoom dañuy bëgg nag di toog ci ordinateur yi ak téléphone yi di yàq nit ñi, ainsi de suite. Pour quelle raison nag? Mais yow mi am sa, mais yow mi gis genn waa liibaru jàmbur di ko fësal, am nga kilo boo moom, te pourtant kenn fësalu ko. Mais loolu pour lan la? Di fësal ayibu jàmbur, fësal ayibu jàmbur ba kañ? Ay ayib kenn du ko fësal. Nit ki saa jàppal ni heure booy fësal ay ayibam, denc nga yow lu bari. Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mi dara tawul suturaal la. Kon nañ suturaalante. Te nag ñiy def nag li nga xamante ni moo di naka sudul noonu it ñu ba ko. Waaw, sutura am na, waaye nag kuy def naka sudul noonu baal. Waaw, kuy def naka sudul noonu baal moo jaadu kat. Mag kilifa day xam ne kilifa la, xam lu muy def ak lu mu dul def, xam fu muy tàmbaleeg fu muy yem. Kilifa day xam boppam. Mi ngoog, baalu naa ñëpp àq nag, baal naa ñëpp àq itam ci bisub it bi. Waaw, baal naa ci ñëpp àq, baalu ci ñëpp àq. Ñi wori tey baal naa leen àq, baal leen àq, baalu leen àq. Ñi wori suba baal naa leen àq, baalu leen àq. Benn la Sénégal, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc bi ngi noonu. Jibi Ba, jaajëfal naa la, commentaire yow laa fa fekk. Mor Seck, bëgg naa la. Mbokk yi, yéen ñi laaj sama numéro WhatsApp, wax naa ko ba sonn, 78 la, 453 48 86, c'est simple, mi ngi noonu. Mor Seck, bëgg naa la. Pour sama xarit bi laay borom Argentine, kenn nga ci man. Maa ngi nii Papa Thiaw, di nuyu bu baax a baax El Hadj Sakho, Cheikh Omar Diop, bëggee naa ko. Diagne distribution, maa ngi koy bëggee. Dieynaba Diallo, sama xaritam, maa ngi koy bëggee. Ndey Mbay Sall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Madame Nia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ndeysaan, nee na sa borom këram bàyyi borom yaaram sa Cenaba Seck. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, bàyyi borom yaaram ca Cenaba, ñu ngi koy jaajëfal. Aboubacar Dabo l'incontournable, kenn ci man Fall Damel, nuyu naa la, kontaan naa ci yow. Kéba Dia, bëgg naa la bu baax a baax. Dame Kunta également aussi, bàcc maa ngi koy biggee. Aboubacar Dabo, ñëpp rek, ah, di baalu ñëpp ak di ko baal ñëpp nag, di ñaan Yàlla defal nu tawféex. Ah, bàcc maa ngi koy biggee. Papa Thiaw, biggee naa la. Laat Diop, Laat Guèye, di biggee képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu ci Thiès Info, diaspora bi, ñëpp rek ñu ñuy teewlu, biggee nañ leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi nag, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.